Dañoo soxla seen alal wala ñu siy lijjanti leneen. Man mi ngay gis toxuma yàmba, naanuma sàngara. Da ngay gis tey taxaw naa keroog di seetaan benn télé, waa ji naan Baye Fall dañuy yalwaan, bu ñu yalwaanee ba pare, li ñuy yalwaane après dañ koy jël di ko toxee yàmba wala di ko naanee sàngara. Wax ju ñaaw la. Sénégalais yi dañu war a xam ne ñoo bokk ndey, bokk baay, bàyyi yàqante bi. Ñun duñu ay Baye Fall yuy tox wala yuy naan, déedéet. Li ñuy def nii dañ koy def ngir dimbali jaam ñi. Boo si joxee sa dërëm, suñu borom defal la ci yool. Waaw, màjjal gi nag dañ koy taalal nit ñi, dañ koy taalal nit ñi de. Mais yow la lay neex rek nga joxe, bu la neexul doo joxe, jarul yàq dara, jarul dara. Waaw, wasalaam, ñi ngi jégaluwaat bu wér, jaajëf.
Base la, waaw, di ndongo ndongaat rek di xaju maam Thierno borom daaru. Waaw, di wax initiative bi ñu ngi koy rafetlu bu baax. Waaw, li mbokk taalibe di def nii, ku ne xam na ne joxe ñam li si maam Serap Fall waxoon. Waaw, maam Serap Fall ne woon na mujjum jamono, ku bëgg a mucc si mujjum jamono da ngay ñeme tuuma mun a joxe ñam. Waaw, kon li gars yi di def nag, waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Waaw, ndax mënoon nañ nekk si leneen, ay ndaw lañ, mënoon nañ nekk def leneen. Waaw, gis nga, waaw, ñu ngi rafetlu bu baax daal. Waaw, ñu ngi leen jaajëfal bu baax, jërëjëf, waaw.
Waaw, ma ne comme gars yi nii rek, ñoom bokk nañ si ñi ko fi njëkk def fii nii ci Sénégal daal. Boo xoolee ñun sax ren jii nii taxuñu si bu baax a baax, suñu ay rax ñoo fi nekk tey jii nii di ko def. Ñu ñëw rek, dafa am bis boo xamante ne spécial boo xam ne tey dañuy bëgg ñun di def suñu participation rek. Moo tax tey jii ñu jàpp ko si premier samedi bii nii weeru koor bii nii. Sénégal la moom, gars yi moom si ñëpp la ñuy wax, bàyyiwuñu kenn. Saxam si sëriñ yi ngay dugg si internet bi ñu leen di saaga sax, waxatuma la ñun ñi nga xamante ne ay ndaw yu xeebu lañu. Ñun nag li ñu war si suñu digganteeg Yàlla, suñu jaamu Yàlla, dinañ ko def te xaar ñu kenn ku ñu si wax jërëjëf wala dara, ndax li ñuy def defuñu ko ngir dara, dañ koy def te Yàlla rek tax. Chaque année ñu ngi koy def, te saa bi ñu koy def di si gën a gis yokkute. Kon nag ay wax moom, sénégalais yi ñun ñu ngi koy defar chaque jour, day jeex de, day jeex tax. Kon xam nga ne am na ñu siy dimbale, mais nag comme fii moom Sénégal la moom, gars yi moom da nga leen di bàyyi ak seen xalaat rek, Yàlla baax na. Xam jeunes yi moom, xam nga rek instant yi moom gis nga dëkk bi moom nu mu mel, jeunes yi bëgg nañ, jël nañ ay yenn yoon yoo xamante ne tey jii nii, xam nga fii moom kër gi day yar, mbedd bi day yar, école bi day yar, te fii moom jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali la nga fi nekk. Ñi nga xamante ne tey jii nii amaana Yàlla suñu borom am na lu mu leen natoo, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu jubal leen rek, parce que fii moom kenn matul, ñun ñëpp a yem, kenn matul. Ku nekk am na loo xamante ne tey bëggoo kenn xamal loxo, ku nekk am na loo xamante ne yaa ngi koy nëbb. Maanaam nag am na ñoo xamante ne tey jii suñu ay tuut tànk lañ, dañ leen di ñaanal rek suñu borom teg leen si, teg ñu ñun ñëpp si yoon bu baax sax, du ma ne kenn, teg ñu ñun ñëpp si yoon bu baax, teg ñu si yoonu siraatal musaaxim. Moo tax ñu ko calculer, mun ñu ko calculer, parce que chaque jour dinañ yóbbu café tale ba, nañ fa yóbbu saxaw, nañ fa yóbbu mburu, nañ yóbbu ay saucisson. Ñun ñu luñ mën daal nañ ko am rek, suñ ko defee yóbbu ko après mu jeex. Jaajëf.